Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xaalu subhaanaka laa hilma lana illa ma xalamtana innaka antal xaliimul hakim. Bismillahi nuccukum nuuskum raddukum wa ma xarat. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu sante Yàlla tabaaraka wa taala, julli sa yonenteem bu tedd ba xayru xalqillaahi Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu del si di leen nuyu, nuyu ba gën a tedd, muy nuyób lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan jëmmi suñ borom ji suñ kàddu yi fu mu leen fekk si àdduna goxam yi fasantikoo, fekke leen jàmm ak salaam, fekke leen tawfiix ak taysiir, sax si di leen ko ñaanal abadan, di sàkku ngeen ñu koy ñaanal li wàcci laahil karim. Gannaaw ba ñu dellu see ci seen kër gu màgg gii di Urgence TV, ñuy wéy di ñaan di sàkku yéen ñëpp ngeen abonné, booleeg di ko partagé. Gannaaw ba ngeen semee def seeni commentaire, ndax gëstu nañ ne du leen dikk dara te danañu jàppandal liggéey bii ñuy liggéey te jublu gi nekk ummatu Muhammad yëpp maase jariñu li wàcci laahil karim. Naka noonu niñ leen ko baaxoo di waxee, képp koo xam ne nii xam sa mbiri biir daf la yitteel ci fànn bu mu man di doon ci yoonu dagan, muy listixaar ak riyaada ak xalwa yu mel ni ñoom, soo jokkoo ñun ci numéro yi affiché rek dinañ la teg ci yoon woo xam ne boo fa jaaree da nga daje ngëneelul borom bi. Mbokk yi, tey nag bala ñoo dikk ci waxtaan wi, ñu leen di baaxee képp koo xam ne nii am nga njaboot te ñuy sàkku xam-xam te nga bëgg xam-xam boobu ñuy sàkku suñ borom defal leen ci tawféex, lépp lu dugg ñu jàpp ko te dootuñ ko fàtte, te lépp lu ñu jàng ba mokk njariñ lañ sa doon séentu ñu am ko nañ ko bëggee insha allahu rabbi. Nag ma déglu bu baax a baax. Lii nag ak kiis la goo xam ne nii ñoo leen koy baaxee te bëgg nañ heure buñ fi toogee di waxtaan ak yéen xam-xam, di leen baaxee loo xam ne kenn ku ne danga ko mën a defal sa njaboot insha allahu rabbi. Mbokk yi, sa nuqri'uka falaa tansa ngay bind 7 yoon nga koy bind. Nga wut benn doomu tàndarma nga xar ko, waaye boo ko bind nag dangay fexe nga bind ko waxtu fajar. Nga wut doomu tàndarma nga xar ko, wut palaat bu sell, maanaam def ci tuuti ndox ak lem ak doomu tàndarma bii, daa di bind sa nuqri'uka falaa tansa, xoojee ko ko ci fajar gi. Nga jël palaat bi teg ko foo xam ne nii ngelawul fajar li da koy upp. Soo jullee ba pare, bu fekkee gone yi yeewu nañ nga jox leen ñu ñam ci lem ji, yéey tàndarma ji. Bu fekkee yeewuñ tamit mën ngaa bàyyi ba suba nga xaral leen xariti tàndarma yi, jox leen ñu lekk ko te nga may leen ci lem ji, kenn ku ne mar sa làmmiñ. Lii de képp koo xam ne yaa ngi koy def ak sa njaboot gi nga xam ne ñi ngi sàkku xam-xam, lépp lu ñu jàng insha allahu rabbi dootuñ ko fàtte, te njàng ma bu pare la taxoon ñuy jàng danañ ko jariñoo nañ ko bëggee insha allah. Tey nag ñu indi leen secret bu am solo, secret bu am solo lool mbokk yi. Te képp koo xam ne nii yaa ngi ci am réew bëgg faa jóge dem ci meneen réew, gis ne dala jafe, déglul bu baax lii ñu lay wax insha allahu rabbi, ndaxte lu ñu saytu la, defal ko ay nit, defalati ko ay nit. Mbokk yi nga xam ne jot nañ leen koo defal sax, sant guñ sant ñooñu ñaan bu baax a baax ñu tasaare lii nga xam ne mooy xam-xam bi. Mbokk yi, bu fekkee ne mën ngaa bind na nga déglu bu baax, bu fekkee mënoo bind tamit na nga jéem a wut ku la bindal. Aaye bii nga gis ñu affiché ko ci écran bi muy suma sabila yassarahu, nekk ci suuratu Habasa, moom ngay gis. Léegi nag nan lañ koy jëfandikoo insha allahu rabbi, mbokk yi na ngeen déglu bu baax a baax. Niñ koy jëfandikoo mooy da ngay bind kun def bisimilahi rahmaani rahim, bind suuratu Habasa ba àgg ci suma sabila yassarahu, nga baamu aaye bi 313. 313 nga koy baamu, waaye ñett yu mujj yi da ngay ubbi miim yépp, miim yépp nga adat sa tur ak sa sant ak turu dëkk bii nga bëgg a dem insha allahu rabbi. Boo ko adatee nga jël lim yépp dugal ko ci biir miim gi, nga ubaat miim gi ñetti yoon nag nga koy bind. Mbokk yi, bu njëkk bi danga koy takk maanaam ci néeg bi nga dëkk. Ñaareel bi nga fexe ko def seen buntu kër, boo ko suulee baax na, boo ko takkee baax na. Ñetteel bi moom ngay xooj boole kook parfum arrahmaani rahim. Ñiy jaay parfum xam nañ ko bu baax a baax insha allahu rabbi.
Def ko sangatul 8 fan. Waaye mbokk mi, heure soo sangoo ba pare, soo manee jàpp nga naafila ñaari rakk, rakk bu ne nga jàng faatiha ak saar wu la neex. Soo paree fa nga doon jullee, bala nga faa jóge nga jël sa kurus nga wérdu suma sabila yassarahu, sa limu tur ak limu dëkk boobu nga bëgg a dem, insha allahu rabbi. Boo ko defee ba sangat yi mat, nga wut juróom ñaari maanaam kayit yu weex. Su la neexee tamit nga jënd paquetu kayit bu weex bii nga séddale ko juróom-ñaari yoon, way laa nga wut juróom-ñaari kayit yu weex nga saraxe ko te nga ñaan sa soxla. Képp koo xam ne nii secret bii ñu la jox defee nga ko nii ñu la ko waxee, insha allahu rabbi, boo déposé woon ay kayit danañ la woo sa na mu gën a gaawee, may la ko na nga ko bëggee. Bu fekkee déposé woo woon ay kayit tamit, na nga waaj bu baax a baax, insha allahu rabbi, xam ne suñ borom dana la jàppandal aw yoon bu baax a baax. Da nga tukki na nga ko bëggee, da nga àgg na nga ko bëggee tamit, te da nga jariñu ci sa tukki boobu, insha allahu rabbi. Lu ñu gëstu la, lu ñu jarbu la, defal ko ay nit ñu sant santati, defal ñu si lu ñu nekk. Waaye comme que ñun tamit xam-xam bi dañ siy jaamu Yàlla, tasaare ko rek dañ man. Képp koo xam ne ni gis nga ku la defal naka noonu mën na laa defal, ku mën a defal sa bopp nga defal sa bopp. Waaye képp koo xam ne ñun ñoo la si doy tamit, ñu jaar ak yow sa yoon wa ñuy jaar. Di sàkku ngeen abonné te partage.